صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa asahaabihi wa man wala. Rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yaxfafu xawli. Mbokki Manhaju Salaf, mbokki laayante biir ci islaam, ñu ngi leen di nuyu, jox nañ leen suñuy loxoy xol, di leen nuyu, di leen ñaanal tawfiq ak taysir. Gannaaw bañ sante borom bi subhaanahu wa taala, di julli ak di sëlmal ci suñu sang bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, nuyu islaam mooy nuyu bu gën ci nuyoo yi, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Di santaat Yàlla nag bu baax, moom mi ñu may ñu fekkewaat ba mën a toog fii di wax. Ñu fas yéene ñëwaat rek ci suñu waxtaan bi ñu tuddee ndénkaane ci néegu sëy wala laayante biir ci kër gi. Laayante biir ci kër gi nag tey indi lu am solo, ndax tey dañoo bëggoon waxtaane loo xamante ne rek dinay faral di dal góor ñi, coono boo xamante ne daal dinay faral di dal góor ñi, waaye tamit nag dafa mel ni it nag jigéen ñi lay gën a sonal. Muy lan? Muy jigéen ñi nga xamante ne dañuy seeni borom kër dañuy génn àdduna, bàyyi leen ak doom yoo xamante ne dem nañ ba commencé màgg. Waaye naka noonu tamit jigéen ñi nga xamante ne tamit dañoo tàggoog seeni borom kër, ñoom tamit ñu am ay doom yoo xamante ne doom yu mag lañ. Ñooñu nag bu ñu toggee ba war a sëyaat, loolu day faral di indi muskila bu bari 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 ci diggante waajur yi ak doom yi. Ba tax doom ñu war koo yar ba mu yaru. Doom bul bàyyi ba mu toll ni papaam wala ba mu toll ni yaayam nga ne danga ko yar, du mën a nekk, du mën a nekk. Doom yar ko depuis ba mu nekkee ci sa biir bi, foofu la ñuy yaree doom. Nan lañ ko fay yaree? Mooy yow yaay yar sa bakkan bii, di ko def looloo xamante ne lu Yàlla bëgg la ak lu Yàlla gërëm. Waaye xam nga bu fekkee yaay dafa ëmb doomam, di ci déglu ay musique, di jëw, di wax lu yoonam nekkut, lu ne nga dugg ci, bu doom màggee du mën a yaru, bu doom génnee ci àdduna bii du mën a yaru. Doom daal maanaam ñu ngi ko yaree ci biir bi, ci biir bi nga nekk ci sa kem kattan lépp loo xamante ne borom bi subhaanahu wa taala santaane na ko. Yow mi nga xamante ne jigéeni jullit nga, yaa ngi ëmb, nga daal di yar sa bakkan ci lu bari, boobaa nga mën a yar li nga xamante ne moom mu ngi ci biir bi. Macha Allah. Léegi nag doom yi nga xamante ne dañuy faral di indil ay jafe-jafe seen waajur yi nga xamante ne seen waajur yu góor yi dañoo génn àdduna wala ñu tàggoog seeni papa, nga ne dee rek yaay daal moom du fi sëyaat, nga teg ko ci sa coobare bakkan dong, tegoo ko fenn ak sa ñàkk a yaru ci nga ko teg. Loolu daal indi na ay jafe-jafe jafe yu bari ci kër yi, ndax dañuy faral di gis rek xale yi dañuy buude, dañuy yabaate, dañuy ñàkk a fonk seen papa yu bees yooyu, mooy ñu koy tuddee papaay jiitle. Te nit nag boo amee yar, am teggin, am tuuti diine, surtout diine ji dañ koy def ci xale yi, ndaxte nit ki boo amee tuuti ragal Yàlla dafa am yoo xam ne yu bari doo ci dugg. Ki nga xamante ne dafa bëgg sa yaay ba jël ko def ko soxna, kooku sa papa la, jàppee ko comme sa papa, waroo ko jàppee beneen loxo budul loxo kii kat sama papa la, waroo ko xoolee bët bi budul bi nga doon xoolee sa papa. Waaye yow sa yaay am jëkkër nga ne du ko fi séyee, wane wane reewande, wane reewande, ba góor ñooñu dañu faral di gis seen bopp daal di dem bàyyi sa yaay. Léegi yow kan nga ko def? Sa bopp nga ko def, ndax sa yaay toog amul borom kër, nga bàyyi woon mu am borom kër moo gënoon rafet foofu, nga ne du ko fi amee. Xale yi nañ leen dellu seen xel, xale yi nañu yaruwaat, waajur yi tamit nañu yaraat xale yi, won leen àdduna. Àdduna kat foog nga koy jàngal sa doom, waaw, ndaxte nag Yàlla moom mooy décider, décision Yàlla mooy dox ci kaw suuf. Bu Yàlla décider sa papa ak sa yaay tàggoo, yow mënoo ci dara. Bu sa papa, bu sa yaay bëggaatee am beneen borom kër, bàyyi ko mu am borom kër, moo gën mu bañ a am borom kër. Naka noonu tamit bu sa papa génnee àdduna tamit, nga ne sama yaay du ko fi sëyee tamit, jàppal ni tegoo ko fenn, danga ko teg rek ci réewande rek ak ñàkk a yaru ak sa nafsu rek.
Nga ko teg ba ne sa yaay du ko fi sëyee. Foofu daal, wax dëgg Yàlla, bëggoon naa rek ñu def fa taxaw seetlu bu baax a baax a baax. Xale yi daal yi nga xam ne dañu xañ seen ndey ñu sëyaat daal, foofu moom duñ koy sax faral di waxtaane, waaye daal man tey foofu laa bëggoon ñu dugg fa, teg fa loxo bu baax a baax, jéem a xool nan la ñuy def ba loolu jafe-jafe yooyu jóge fi. Ndaxte lu jeex rek nag day jeex, nit day dox rek. Wallaay ndeysaan, nit moo yërëmtalu. Yal na Yàlla yërëm doomu aadama, surtout jullit. Yal na ko Yàlla yërëm te teg ñu ci yoon bi, ndax ñun xamuñ suñu bakkan yi, xamuñ suñu tey, xamuñ suñu suba, te képp ku jeexal rek day dem. Bu fekkee nag borom kër gi dafa dem, soxna si bëgg a sëyaat, xale yi ne du ko fi amee rek, day metti. Am na ñu xale yu yaru nag ñoo xamante ne macha Allah, ñoom dañuy maye sax seen waajur yu jigéen yi, ñoom ñoo leen di maye. Waaye am na ci ñoo xam ne fitna rek la ñuy teg seeni waajur, ndax ñun gis nañ koo xamante ne moom moo maye waajuram bu jigéen, waaye ñu gis tamit koo xamante ne waajuram bu jigéen, ñaar sax lañ ñooñu, ñaar ci ñoom. Ñu gis tamit ñoo xamante ne seen waajur yu jigéen yi dañuy am ay borom kër, seen doom yu góor yi taxaw ne dee du ko fi amee, bay góor ñooñu dañuy mujj jël seeni bagage dem bàyyi fa yaay ja. Gis nañ ci du benn du ñaar, gis nañ ko ñoo xam ne ñu jege lañ, ñoo xam ne ñun xam nañ leen bu baax a baax. Loolu nag nekkul loo xamante ne lu baax la, nekkul lu baax. Nit da nga yar sa doom ba sa doom ku mu mën a gis ci àdduna mu mën a ànd ak moom. Waaw, même bu du woon ak sa borom kër sa, yow sa doom da nga ko war a yar ba mu respecté mag. Mag nag weesuwul ki nga xamante ne moom moo ñëw jël la, fas yéene laa def soxnaam, ngeen fas yéene jaamu Yàlla ba keroog ngeen di dee. Loolu nit da ngay yar sa doom ci lépp, lépp, lépp. Kon ñun waajur yi ñu war a xoolaat suñu bopp te yaraat njaboot gi ci biir kër yi bu baax a baax, ba fu ñu mën a nekk ñu mën a nekk ak nit ñi. Ndax doom bu yaruwul rek, loolu day yàq ab société, da koy yàq. Ndax xale yi ñoom ñooy màggi, ñooy màgg ëllëg yore réew mi ak yeneen ak yeneen, yore fi yu bari rek. Ndax remplacer rek moom mooy am fu ñu ci lu mu mën a doon, remplacer mooy am. Waaw, doom yi ñooy remplacer waajur yi, ndax ñun tamit waajur yi ñun ñoo remplacer maam yi fi nekkoon. Mooy maam yi ñun, mooy ñun ñu jur ñi ñun, ñoom ñooy maamu xale yi, ñun ñoo remplacer maamu xale yi. Kon nag ñun tamit xale yi ñoom ñoo ñuy remplacer. Kon nag bu fekkee ne yaruñ njaboot gi rek, njaboot googu bu ñu yàqoo, ñoom it du ñu mën a yar kenn, ndax ku xas ba yàqu moom mënut a yar kenn. Nit da ngay def ci moom ay valeur yu baax, won ko àdduna, jàngal ko diineem, surtout diine ji. Nañ ciy insister bu baax a baax, di leen julliloo, di leen wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, sallallahu alayhi wa sallam. Moo gën nga bàyyi sa doom rek ci lu ko neex, ci lu ko neex. Def lu la neex nag, am lu la neex du am fenn. Waaw, boo yarul sa doom daal, wax dëgg Yàlla, li nga ci bëgg doo ko am. Léegi bu ñu génnee foofu, ñu xaw a rek laal ci tabaski, ndaxte tabaski daanaka ñëw na moom tamit, kon munuñ cee bañ a wax. Liñ ciy wax nag mooy rek lenn liñ ci gën a gis ñun mooy nit koo xamante ne déggal na boromam, waaye ñu gis ci tamit koo xamante ne soxna su déggal borom këram, waaye naka noonu tamit ñu gis ci tak doom ju déggal baayam. Gis nga, ñu gis tamit ne tabaski du yàpp bi rek lañ soxla wala xar mi rek, déedéet. Waaye sacrifice boobu nga xamante ne moom ngay def, mooy tuur deret ji, muy lu am solo. Boo koy def tamit nga gëm ne lii jaamu Yàlla dëgg dëgg la, du puukare, du xar mu mag, du xar mu ndaw, du yàpp, du leneen lu dul sacrifice bi ngay def, bi nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala moom lay xaar ci yow. Nga boole koog nag gëm lii ngay def, jàpp ne lii du pour tabaski rek. Tabaski mooy damay rey xar mu mag a mag a mag ba ñëpp gis ko, ma jënd sama pomme de terre, jënd sama soble, solal sama waa kër ba ñu mel ni ay bitik. Déedéet, du loolu kese. Ñuy fàttaliku tamit ne yow ba nga mënee jël sa xar teg di rey, am na ku la jege wala sa mbokk moo xamante ne tey moom liibaru yàpp sa ndeysaan mënu koo am, nga bañ ko fàtte. Nga bañ a fàtte it ne yow mi nga xamante ne am nga sa xar mu mag a mag a mag a mag, solal sa waa kër, jëndal leen lu nekk, du sa njàmbaar a tax nga am ko, waaye Yàlla moo la taxaw ba nga mën koo am. Lépp loo am rek, na nga xam ne borom bee la taxawu. Borom bi it moo taxawul ki nga xamante ne moo taxawul, moo ko joxul li nga xamante ne yow jox na la ko. Loolu yëpp nga bañ ko fàtte. Loo ci mën a saraxe, na nga ko saraxe. Loo ci mën a jàppale ko nga xamante ne loxoom jotul ginnaawam, nga jàppale ko. Am na ñoo xamante ne seen baay dafa génn àdduna, ñoom it tey jii loolu mu nekk lu metti. Koo xamante ne xale la, baayam génn àdduna, muy jirim. Ñu bara fàttaliku ñoo ñëpp.
Loo ci mën daal ci jaamu Yàlla rek nga def ko Tabaski. Ndeysaan, est-ce que yal nañu Yàlla taxawu ñun ñëpp rek te teg ñu ci yoon bi, yoonu njub, teg ñu ci yoon bi nga xamante ne moom moo ñu dugal àjjana, waaye mu lëndëmal ñu yoon bi nga xamante ne duñ ko mës a gestu ba daal di cay nekk. Adduna bi daal, yaakaar naa am na yu bari yoo xamante ne boo ci nekkee rek mën na laa indil ay xasanaat, moom moo jara lijjanti. Waaye nekk ci loo xamante ne du la jëriñ dara lu du perdal sa temps, ak temps ni mu précieux, temps yombul, ku ko Yàlla may, may la wér, jéemal profito ci lu baax, incha Allah. Waxtaan bi nag xam naa ñun ñu ngi koy ñëw yemale fii pour bañ a guddal rek. Di leen nuyu yéen ñëpp nag, di leen ñaanal tawfiq ak taysiir, di wax rek lépp lu jub ci wax ji Borom bi subhanahu wa taala la, waaye lépp lu fi dëng man mii la, maay jàng wax ba tey mokkal gu ma te wax dafa jafe. Di ñaan Yàlla tam ngeen jéggal ma, dëngiti gi du woon sama coobare. Di nuyu baax Serigne Sey, di nuyu Khadija Diallo, madame Sarr, Ummu Abdourahman. Waaye man mënumaa dem mukk te nuyu ma sama nijaay Diallo Jéeri. Yàlla na ko Yàlla wéral te guddal ay fanam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.